You a bad girl and your friends bad too. Oh, you got the swag, saucy drippin' swag too. Oh, you a bad girl and your friends bad too. Oh, you got the swag, saucy drippin' swag too. You a bad girl and your friends bad too. Oh, you got the swag, saucy drippin' swag too.
I may be young, but I'm ready to give you all my love.
War sa droit la, am nga droit voyager saa yu la neexee, parce que ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy les occidentaux, heure bu ñu bëggee ñëw ci réewu Afrique yi, dañuy ñëw te kenn du leen ko tere, dañuy ñëw nu mu leen neexee. Pourquoi pas ñun les Africains, ñu bëgg a dem Espagne, ñu yombal ñu ko ñu dem, ñu bëgg a dem États-Unis, ñu yombalal ñu ko ñu dem? Parce que ci dem bi du rek dañoo bëgg a dem liggéeyi, mais des fois dañuy bëgg a dem pour faju ji wala ñu bëgg a dem pour jàngi. Léegi dañuy obligé léegi di koj xale yi ci biir géej gi, di leen faagaagal, di leen rey. Te li ñuy wax dañ ci am lu leer, parce que Saliou Diouf mi doon wax sànq ak yéen day liggéey ak waa Alarme Phone. Alarme Phone mooy ñi nga xamante ni dañuy def sauvetage en mer, maanaam xale yi bu ñu nekkee en état de détresse ci biir géej gi, ci biir gaal yi, dañ leen di woo, ñoom ñoo leen di orienté, di leen gindi, di leen gindi ba sauver leen. Te li ñu sauver ci ay bakkan bëri na lool. Kon loolu muy ay mbir yoo xam si dañ koy rafetlu, di xam ni suñuy frère lañ, te duñ leen bàyyi benn yoon, même bu ñu nekkee ci ay situation yi difficile. Parce que nag nit bala ngay xam sa waay, day fekk nga am ay problème, day fekk nga am ay tolof tolof.
Waaw, dañuy Omzo, comme ni nga ko waxee rek. Tey yaakaar naa ne lii ngeen gis nii tey jaratul ñu wax, ñuy wax lu bëree bëri, parce que image yi war na leen lu bëree bëri. Mais tey image yi ngeen di gis fii nii, waxuñu leen ni ku bëgg a tukki demal nga yéeg si gaal yi, waxuñu leen lool. Liberté de circulation buñ koy wax, maanaam au lieu ñu ñuy tere ñuy yéeg ci gaal yi, nañ ñu yombalal visa. Ku bëgg a tukki nga tukki si anam yu leer, am sécurité, parce que yow munoo ne da ngay déposer visa, nga déposer sa xaalis, duñ la may visa te duñ la delloo sa xaalis, ba pare bëgg la tënk fii nii. Comme ni ko Saliou waxee, Frontex dafa ñëw pour tënkuñu fii nii, ñu des ci biir dëkk bi bañ a demati fenn. Te loolu day indi gàllankoor ba ci nappkat yi nga xamante ne ni ñooy napp ci biir géej gi. Day dem ba Frontex dafa am ne leen yéen mënatoo leen dépasser fii, fii ngeen di yem, fii waroo leen ko dépasser. Bu nekkee nag nit ku nekk li nga moom nga moomal ko sa bopp, dañ lay am si loo si yemale. Kon yaakaar naa ni mbir yi mu ngi bëgg a doy waar. Moo tax tey ñu leen di woo si li nga xamante ne nii suñu combat la, nekk combat bépp africain bi nga xamante ne nii tey yaa ngi dund, ñu tënk la si benn anam ba nga xamante ne luy yoon, nga ñëw bokk si combat bi, ñu xeexoo, parce que li ñuy def mën nañoo jariñ, jariñ suñuy rakk, jariñ suñuy doom ëllëg. Parce que nii nii tey mën nañ ko def, mën nañu bañ a fekkee njariñ ni tey, mais suba suñuy doom wala suñuy rakk mën nañ see jariñu. Parce que ñun ñi di wax ak yéen dañ koo dund, dañoo souffrir. Man mii dem naa Libye, dem naa Tunisie, dem naa Maroc, jaar naa si ndox mi plus de 30 fois ñu may indiwaat. Maltraitance bu nekk dund naa ko. Tey moo am tax courage ma ñëw fii en tant que jeune di wax ak yéen. Kon tey combat bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñu ngi woo ñu xeex Frontex mu jóge fi, ñu yombalal ñu ñu am liberté de circulation. Ku bëgg a dem faju nga dem faju, ku bëgg a dem jàng nga dem jàng, ku bëgg a liggéey nga dem liggéey. Parce que fii am na ñoo xamante ne seen jabar ñu ngi Europe te mënuñu leen gis, am na ñoo xamante ni seen maam mu ngi Europe, mënuñu leen gis. Lan moo waral loolu? Parce que yombal lu ñu lépp, ñu bëgg ñu tënk si biir réew mi, bëgg a jógee seen réew, ñoom di ñëw nu mu leen neexee, te ñun tamit dañuy ñëw fii nii.
Xool ma fi ah.
Ñoom ñu bëgg a dem, ñun ñu bëgg a dem, mu ñuy të, te loolu tamit du yoon, te loolu dañ ko war a xeex. Ñun ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen ñëw si combat bi, ñu bokk ko, xeexandoo ko pour l'avenir de ce pays.
Parent ni sama doom dafa jaaroon ni voyager, xaw ma ci lu mu nekk, war nga ko mën a taxaw ba mu xam ci doomam jooju ci lu mu nekk. Loolu nekk na ay mbir yu am solo yoo xam si ñun Boza dañuy ciy dox. Kon nag ñu commencé woon benn 72 heures pour xeex loolu yëpp. Léegi nag xeex bi dañ leen ci woo la population sénégalaise.
Xeex bi dañ leen ciy woo, yéen waa APIX. Xeex bi dañ ciy woo waa Kër Massar ak département Kër Massar yëpp, parce que nag ñun yamuñu fii rek. Xeex nañ ko ba Tunisie, xeex ko Maroc, xeex ko Allemagne, xeex nañ ko ba Pays-Bas ak feneen ak feneen. Dem nañ ci région yi, dem nañ Kolda, dem nañ Tamba, dem nañ ba Guinée Bissau, un peu partout ci Afrique ñi ngi xeex xeex bi pour li nga xamante mooy liberté de circulation bi mu am. Parce que nag sama naataango bi da ko doon wax sànq, imaginez ñaata demande de visa la ambassade yi di recevoir, te ñi ngi ci may visa duñu mot sax 10 %. Te pourtant bu ñu nee kay def demande de visa, dëkk ba ngay dem ñu ne da nga war a dégg làkk bi. Est-ce que ñoom ba ngay def demande laaj na leen ndax dégg nga làkk bi? Duñ la laaj dara. Ba nga def sa demande, fay sa xaalis ba pare, ñu ni may ñu la parce que déggoo làkk bi, te duñ la delloo dërëm. Loolu sous forme nan lañ koy tuddee, arnaque la. Wax dëgg Yàlla, loolu arnaque la. Léegi nag gars yi, kon ñu xam ne ñoom dañu samp fi seen ambassade yi pour liggéey ci suñu kaw te duñu may benn visa. Waxuñu nag kon nit ñi buñ leen mayul visa rek jaar leen ci géej gi. Déedéet, bu kenn jaar ci géej gi. Géej gi du yoon bu baax.
Yes gars yi, waa Apix Corner ba tey dégguma dara. Est-ce que vous êtes là? Faites du bruit pour Bozafi. Est-ce que vous êtes là? Ayca, léegi xam nga lan laa bëgg? Dama bëgg ñu def benn spectacle bu musul def fii nii ci biir Apix. Et c'est fort possible. Di leen wax ni Bozafi tey da leen may benn affaire bu exceptionnel, indi leen benn concert en plein air, di leen ko may gratuitement, et tout ça dans le cadre des 72 heures de Bozafi Pushback Frontex. Donc je pense que sama DJ, sama professeur DJ Omzo, am na lu mu leen leeralal léegi léegi. Donc gars yi, fii am nay artistes, ay ndaanaan ñu fi war a prester ci kanam tuuti. Donc Kona, Kona, maa ngi lay bëggee, borom Apix, shout out. Gis nañ sécurité bi mu ngi jaar yoon. Donc gars yi, ana ñu pare pour dund benn spectacle bu doy waar fii nii? Dégguma dara. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen yëkkati seen loxo. Am na ñu pare pour def benn spectacle? You are ready for the show? Ok, dafa mel ni gars yi tey reerooguñu. Yes DJ. Donc sans plus tarder, gars yi, les artistes une par une. Donc mun ngeen dem au niveau de l'autre DJ fee ne DJ Omzo nekk, ngeen dem fa kale seeni sound one time. Voilà, ñu commencé suñu concert, parce que tey y aura tellement d'invités, y aura tellement de stars yi nga xamante ni dañu war a jouer fii nii ci concert bi nga xamante ni Bozafi moo leen koy may. Donc sans plus tarder, les gars, nañu dem kale suñuy sound vite fait. Ayca, ñu commencé suñu show. Donc allez DJ, ma xool loo may blanchel, xoosal platine bi, ma xool, xoosal platine bi. Let's go, ajal ma son bi.
Hey,
Lino, Matal Kham, Mr Flow, Big Brain, Tubes Warriors, Milpa from Joal également dina fi ñëw jouer ak ñun benn prestation bu doy waar. Donc du ñam foofu noonu. Capo Lyrical également dina fi nekk. Ok, 2LX Gang, waa 2LX Gang dinañ fi nekk fii nii suñu kaw seen pour benn prestation bu doy waar. Ba tey du yam foofu noonu. Mr Big Boy également dina fi nekk. Tima Chou dina fi nekk. And my man Mr Timak tey mooy nekk sunu guest star. En attendant, sunu groupe Hypnose Music dinañ fi ñëw assurer la première partie. Bu gaaw. Ok, donc damay woo ay rappeurs, ay rappeurs volontaires, histoire de rafraîchir les mémoires. Donc damay woo quelques rappeurs yi nga xamante ni pare nañ pour volontaire ñëw inaugurer sunu scène bii nii. Donc dama bëgg ñaari MC, ñaari MC pour benn battle. Donc ku gagné battle bi, peut-être le président Saliou Diouf va faire quelque chose avec toi. Ketu New York bi, ñëwal, ñëwal ma xool lan nga denc ci sa biir. Ñëwal, ñëwal. Ok boy, yow yaa pare pour ñëw. Ok, ñëwal ma xool. Léegi DJ, da nga may waral foofu noonu benn beat, benn drill. Xam nga boy dañoo bëgg drill. Léegi da nga may xoolal benn drill bu doy waar, ma xool boy bi lan la denc ci biiram bi. One temps tey Bozafi moo ñu invité, donc c'est la fête, on va faire la fête jusqu'au petit matin. Donc gars yi, sans plus tarder, DJ, xoolal ma foofu noonu benn beat, benn drill bu saf-saf.
Ci sama kaay, maa ngi di bége ci leen wàcce sama kaay. Ah ah, rap bi dama si yàgg di foowe. Ah ah, ay lu dem leen leen tàkk rap du si gàkk rap. Ana benn boobu ndaw da leen doon ay tàkk fekk ay bopp nekk naa bopp bu leen jàngal.
Bu dee ba maa ñëw may ku dëgg gi ñëw. Ey, bismillah, bismillah, borom dara ko ba dañ ba njëkk ñi rab. Ey, na bit bi doole mooy mën a góoli. Ey, waxal si ko day gën a góoli. Ey, na gaay yi gën a di yokku, man maay papa ci biir gang gi. Wax ma siri ma gin geng bi, man maay FK 07. Waxal ma set day bëri fet. Ey, li lamb di gudd gudd, ey waay maa fi papa. Lamb di gudd gudd, ey waay maa fi papa. Ey, maa fi papa ci biir gang bi.
Go.
Yeah. Ok. Future represent. Woo! Biggie, Tupac. Woo! Me go Tupac. Yeah. A bitches me go Tupac. Respect. Yeah. A joni ko mino mi jiɗi yiɗi king ɗo e ndaaro ɗo mino. A wi ɗum min mbino. Dana ma yi waɗa yombo min mbino. Yomo jiɗi king ɗemi ɗo wonta. Mo yiɗi yiɗi king ɗemi weɓata. Yurnoɓe kobri men jiya ɗo tactique a joni ko mino mi tato wo tactique rap ni kewi hande comme no baali. Wala goɗo haali ɗo ko mino haali. Ko raɓe mbimi comme no jaali komi fete menen mboɗo gere tigi mboɗo.
Crazy.
Hello, hello. Apix mooy nice. Apix mooy baax. Apix am na rap wala? Ji. Galsen ku si nekk xam ne one two du ma jàppale gën pam pam pam. Bu laaj ci vidéo man la seen papa di nga xam maay seen papa. Galsen am ngeen gërëm seen style technique flow bi laa di tëj. Talent bi laa bi man maay grand bi jéggi naa talent bi rof naa ayaa bi tëj naa canal bi fay naa suñu ñu am ñoo yéeme ku leen di traîner ku leen di traîner. Fay naa kuy yi naan naa xooy yi faat naa mawt yi wàcc naa taw yi laa bari emi sos naa biit yi faam naa njiit yi xamu leen it may kabaat ci bar man ak maa aat ay tari naa saar. Ay tari naa saar. Daa su di jole tax du ma si télé. Non, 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 du ma si télé. Munoo si tus ni ko si si télé. Ma bett ni ma si digal ma magal ma Dakar la ñamal sa soo. Ma ne ko sa ma jax sa jal. Yow bëggal nga baax. Li Yàlla ji. Galsen laa wër. Sama seen diggal ci. Yow bëggal nga bañ. Li Yàlla ji. Galsen laa wër. Sama seen diggal ci. Yow bëggal nga bañ. Li Yàlla ji. Galsen laa wër. Sama seen diggal ci. Yow bëggal nga bañ. Li Yàlla ji. Galsen laa wër. Sama seen diggal ci. Bandi bi woote na dundu ko laal. Tourné bi toog la taalu ma baal. Jéggi ma màggale seen maal mi dund ko undu ma laal si maal. Ñàkk ma gaal, ñu ñu la fal. Takkal sa jaal, te dalal sa jaal. Fayal ma taal, suubi la taal, ma dur la nga jaal. Zee, tappal ma taal. Nga wax ko ni benn yi mënuñu góore. Dama leen ñu ñu góore. Dama leen moom mi na góore. Raf ko si aja, waxal ma
The Tubs Warrior di wax ni tey dafa waroon prester au niveau du Wacky Wurus Challenge édition 5. Donc sans plus tarder, dama koy woo ndànk-ndànk mu ñëw ci kaw scène bi, may ñu real hip hop, may ñu rap bu pur et dur. Donc sans plus tarder, Mr Tubs Warriors est demandé sur scène. Faites du bruit pour Mr Tubs Warriors. Let's go on temps. Aïcha.
Yeah, jërëm la liggéey. Asalaamaaleykum.
Ok, waaw. Kuma tuxu ye ko ñu wiki, wala ye ko mbro di tigi, musi musi mi dogali acaali ha fari dari bi komin wawi. DJ, te ma loolu. Yow ma ko ko, man maa la ko may, yow ma ko. Yes, I. Hey, bàyyi leen ma dem. Kuma tuxu ye ko ñu wiki, wala ye ko mbro di tigi, musi musi mi dogali acaali ha fari dari bi komin wawi. Gollam tere wala ko fam i, gollam non ko ko mawni, fo wi alfo ina titi wa bol gal sel mbadal felli aw ye, rap lu ma namp di gala ay bës, tata so tama jombe tollu cere, te ñu la ngemb soppi leen verse, may sos fokk ay verse de pain, ma sel ni kaw kaw, ñaa ngi ni xin taw, dangereux, gën naaw naaw, éclaté seen kaw, def attentat, aga mani full power, flex power, tuddee sa team chiffre, taxul ñu compter la compter comme télécommande, bu doongo buñ la bësul, dosage fréquence vraiment naal daga sauvage, armé na gën ma shoot, évadé boo koy def di yóbbaale ba lu tempa, xam naa li ma bëgg a suul, osé ba tenté doo xam luy xew suba, il da nga dof yem rek la yem, fii ay ram fekk naa war a dem, tabiru tànk bi sa naa ko oo, tokkas ci bopp du ma toppandoo, may relevé le défi, te flambeau bi feesal sans may PV, relevé le défi, te flambeau bi feesal sans politicien.
Bébé yow, yaay sama bébé yow, bàyyi leen noonu wax moo leen dese. Bébé yow, yaay sama bébé yow, bàyyi leen noonu wax moo leen dese.
Loxo yi, loxo yi, loxo yi.
Bëgg naa la, bëgg naa la. Yaay sama bébé yow, bàyyi leen ñoom ñu wax moo leen dese. Bébé yow, Yaay sama bébé yow, bàyyi leen ñoom ñu wax moo leen dese.
Tout le monde.
Yaay sama àjjana, kaay fi nga jege ma.
Ndeysaan.
Yaay sama reeni xol.
Aïcha, tout le monde, loxo ca kaw.
Sama lu ca laaga yow la. Bari bari nañ ma si yow laa miir. Bëgg la ba dof moo tax ma fiir. Oh my baby, bu may moo ni luñ wey. Yow soo xamoon ni ngay def sama
Aïcha, tout le monde. C'est comme ça.
Su ma la gisee day daal di foo. Bébé yow, yaay sama bébé yow, bàyyi leen ñoom ñu wax moo leen dese. Bébé yow, Yaay sama bébé yow, bàyyi leen ñoom ñu wax moo leen dese.
Aïcha, tout le monde.
Taamu ñu sama xam-xam si lëndëm bi, oh, si lëndëm bi. Millionnaire laa si ma joxoon nit ma dee. Baalu wéet ak sama bopp, gis naa ni moo ma ji. Baalu ñu sama xam-xam si lëndëm bi, oh, si lëndëm bi. Léegi jeex na, il faut nga tekki vite fait, teral mère bi vite fait. Li may def de dafa neex ba fan si yaa ngi kiffé. Oh non, man yaa ngi def. Ñu koy fexeel ba léegi mënuñ ci man leen. Ndax ku am ñaari waajur ak liggéey bu dëggu, di nga fa tasaaro wante doo mës a daaru. Hey, xaaruma benn leen, every day maa ngi jóg. Nekk sama wéy si trône bi laa bëgg a toog. Lu ma di nga jëm, xeex naa fa fa ko. I'm a real man, I'm a
Gars yi dafa loo waay si ginnaaw, Assane, wala boog. Waaw, mais wala boog.
Millionnaire laa si ma joxoon nit ma di. Baa ma wéet ak sama bopp, gis naa ni moo ma ji. Baa ma use sama xam-xam si lëndëm bi. Oh, si lëndëm bi. Inshallah, naa la gën a gudd fan. Mashallah, waa bi nee na boy bi nee. Mashallah, sama gaay yi ma njëkk a bi ñoo yokk fi te doole ak si fii. Never give up, ma teggi tànk sama ñàkk lay jëriñoo, du ma tàllal loxo. Yàlla def ci man xëy na loolu jox ma jël. Juddu na lu tere bi mbaa ma def sama naa. Yow mooy sama architecte, tabax sama life. Kenn du ma wax man nu may gérer sama life. Dafa xëy dina toogee, coono rek la xajul, amatuma toogaay. Si bu fi natt bi teel bi beneen sàmm seen kaar. Maa ngi sëgg si teen bi rooti sama ndox. Nee na yoonu ndaw du gaaw, baa ma jël sama temps. Bàyyi wéetal sama bopp, gis naa ni moo ma ji. Bàyyi use sama xam-xam si lëndëm bi. Oh, si lëndëm bi. Millionnaire laa si ma joxoon nit ma di. Bàyyi wéetal sama bopp, gis naa ni moo ma ji. Bàyyi use sama xam-xam si lëndëm bi.
Gars, est-ce que mu ngi cool, Abis? Est-ce que mu ngi cool? Dégguma, dégguma, na gën a jóg. Est-ce que mu ngi cool? Gars yi, maximum de bruit pour Boza aussi, ah.
Let's go.
Ok, ok, ok. Oko du café ak meew. Même sama diine ko ñu tax ma doon ñëw. Ci rap sama bandi ko yu bëri mun a dund gondi. Maa leen di yónni. Et pour ñu mun a doon xam naa dañoo dem ci man. Fu ñu gis fu ma tëddi tool maa ngi yëgg. Maa ngi yëgg sama njëkk a ñëw. Sama doon soppaleku jaaj yow lay doon. Su nekkee sama njëkk a teew. Su la tee dañ ko toog. Su ñu koy ñëw. Koy bandi bandi lu di jaaj yàgg lu dul toog toog lu sa ñëwee su ma di nga jégalu. Xanaa xamoo sa bopp mooy bandi bi. Ndax li jël mooy ngand bi. Asamaan mun a xiin te du taw. Su ma tiimee di nga taw. Xanaa ma bàyyi la sa doole taw. Ma bàyyi la pour nga mën a toog ci rap. Sama waane mu sama gis waay bi. Ak sama gaay bi. Sama rap ñu ci waay. Ma ne si hop alkalaay. Su ma xamee alkalaay. Kenn déggu nga laay. Kenn dégg. Kenn du ko dégg. Ñu dégg.
Sunu guest star.
Sunu guest star.
Dama naan dafa bokk ci guest star yi.
Oui.
Parce que moom ba muy commencé rap.
Oui.
Moom ak ki nga xamante ni moom lañ naan Jaamaan. Jaamaan xam ngeen ko. Jaamaan kenn dootu ko présenté sur la scène du hip hop Galsen.
Oui.
Donc au début moom Jaamaan ñoo doon ànd di doon rap.
Yeah.
Et maintenant dafa raccroché woon le rap.
Yeah.
Maintenant dafa ñëwaat ne dafay teewal di représenter hip hop.
Maximum de bruit pour qui?
Yeah, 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 yeah.
Hip hop moo ñu neex, day seddal xol, dalal xel, di yokk yi bànneex. Neex, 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 neex. Work, work, summertime, never. Hip hop Galsen, Galsen, hip hop Galsen, nigga, hey, recognize. Hip hop Galsen, Galsen, hip hop Galsen, nigga, hey, recognize. Hip hop Galsen, Galsen, hip hop Galsen, nigga, hey, recognize. Hip hop Galsen, Galsen, hip hop Galsen, nigga, hey, recognize. Galsen, Galsen, jóg seen ndaw, aji leen, aji leen. Hey, dem bokk leen xol, bis bi nga ko represent Galsen def ni yow. Hip hop mënu def li ñu doon, lu ñu am boobu léegi ñu ngi wéy, ñu ngi dem. Moom rek ba Galsen Revolution, mooy sunu nation, generation. Fu ñu sukk jégalu, jégalu, ne fa xaadi ci yoonu hip hop. Am jàpp mën a rap, bokk benn lap, pour mu gën a nice, Galsen ñëpp ay, ñu nice, that rek, please rek, get next. Oh no, sama money, sama time, lépp ci game bi ngir mën a bokk, hey, ni ko mën ci hey, liggéey. Jam ñu son, DJ, yokkal ko tuuti son, DJ, may ñu son, DJ, yokkal, yokkal tuuti son. Hip hop Galsen, Galsen, hip hop Galsen, la nigga, hey, recognize. Hip hop Galsen, Galsen, hip hop Galsen, la nigga, hey, you recognize. Hip hop Galsen, Galsen, hip hop Galsen, la nigga, hey, you recognize. Hip hop Galsen, yeah, Galsen, hip hop Galsen, la nigga, hey, you recognize. Du ma sànni xeer te du ma lakk kër jàmbur, damay xaar mu jot, ma daal di sànni sama kàr. XP daw es, kenn demul ñu des. Ba du yàgg, ma ko doom la ci dënn di dox.
Yes.
Mister Ro.
Ro Esco.
Escobar.
Ro Escobar est demandé sur scène. Ayca bu baaxee, Mister Ro Escobar. Donc si vous venez de nous rejoindre.
Ñun dañ toog ba tafuñ koy dina fii ku toog ay miir ñoom li ñuy teg ñun dañ ko miis. Ay luñ borom lu ñu jaaxal ay miis ñu fi jëlee MC dama leen rab di siisu ba fekk di giñ waxul rek ko sekkal loo def day tiit troisième borom sa taat ay place bi doomu sa taat ay bëri na fi day saf saf yooyu ñëw pour tegal ni tëj seen gat dem Galsen amati na problème est-ce que Latzo ñoo koy pëndal ma jàpp sa MC di borom sa MC day duul na ko dërëm na ko mooy fils non talent day xorom fi nga ñu pere sa peer comme jarul di meer war nga fi guerre wala old school ñu fi ñëre old school lañu suul ndey tey ñu réer ñu fàttali ñu aatu ma rafet dañu may firi dul taal fay suuf fay suuf ay dara woo moo geet doomu sa ndey tàpp rek la seen kon dañu yomb ni aadama ñëpp teg tàng no ren ba tër ñëpp teg tàng Latzo ñëpp teg tàng dafuñ koy teegi ñëpp teg tàng Latzo ñëpp teg tàng dafuñ koy teegi ñëpp teg tàng Latzo ñëpp teg tàng dafuñ koy teegi ñëpp teg tàng Latzo ñëpp teg tàng. Ay rim ba nga mujj farta
ñëpp teg tàng sa bere ak kat
képp ku ñu sor yaa tere sa bakkan.
Comme français la muy ak kat.
Moo ci tàng mu ne ngeen bàkk seen bopp mu ne oh my God.
Boo demoo am talent sàmm dund saawul yu pare sa rapport amul dara moo tax.
Tardé ñun ñoo ñu dëkk da nga xam si yéego yàgg baare sa rapport tegul kat fay mi di ñor di es. Daw nekk yow
Merci.
Saraba Family.
Donc sans plus tarder, di wax ni gars yi, artistes yi nga xamante ne ñu ngi ci liste bi, ku si mel ni Jazz Killer, Met 106,
Jazz Met 106, Met 106.
Mr Tom, voilà, Real Leuz, mooy sa MC. Twenty Gang est demandé sur scène. Bu baaxee rek, bu baaxulee ñu enchaîner. Ay ca baax na, baax na. Ok, donc ñu jëli Moïsa MC.
Moïsa.
Et kooku dama naan ko dama koy deralee parce que récemment dafa takk jabar quoi. Donc Moïsa, Très nouvellement marié, donc Moïsa est demandé sur scène.
Oui.
Let's go one time.
Moïsa, Mister Moïsa.
Waaw, waaw, waaw.
Yeah. Hey, DJ Brenda su baaxee ñu dem ko. Non, tant que lii dama takk jabar, dama waroon dallu comme noonu. Yow kenn la wax DJ su baaxee. Hey, hey, fit up. Man nga daj dëgg tëb. Hey, sama fit up. Ma képp daaj dëgg mbëgg. Hey, man dama doof. Ba xaw ma sax fan mooy faan. Hey, ragal du sër fit. Tere ma def sa kaan. Hey, maa ngi dégg jaaw mooy dawul ay. Tala si mesure yi doo gis fay. Xale sama ndaw nekk ba tey sa rapport lu muy defee man du tee.
Soo laal soo ko jël sama rap bi la gën a pen doole may fay ak ma fay. Hey, may teg ngay teg ngay get loo teg si teg may def ay wet lu ne ngay fekk si man jox ma respect. Ay du benn ay du man lii du benn ay du benn ay xoolal lii du benn ay du benn man ak yow du benn ay du benn wax dee bëri mais du benn ay du benn ay déglu lii du benn ay du benn ay xoolal lii du benn ay du benn man ak ñoom du benn ay du benn wax dee bëri mais du benn. Ay dund ma la maa la gën a dee dindee paaka yow tey nga dee damay dee bi laa yow dooma tee talent bi mën a ko creusé may teem sama teew yaay fiis ma ko teew nel parce que maaj baari doo wax tax nga yaru lu raar. Ey xel mooy mi sama yoon dafa leer lan nañ ci xool lu ma def day clair dam laa xam man dëgguma mbaaw laf ca xale bi wet si daaw gëj naa bind ay baar daa mel ni sulaa bu gëj naa waay ku ñëwee bis yow na nga jaar au gars li may teg xayu seen gaal.
Dëkk cooki up comme daf nañu benn la seven up. Man dara nga xamul di sa vidéo, oui, studio bi yo gis naa sa rapport bi di ko di fo, ay dama ko dàq di fo. Dara nga xamul di sa vidéo, oui, vidéo bi yo gis naa sa rapport bi di ko di fo, ay dama ko dàq di fo.
Yeah, ñu concert. Bu leen taxaw, dafa sori, kala ñu concert. Ok, Babacar. Yeah. In the music, in the music, in the music, in the music. Loxo yëpp comme ça, comme ça. Hey, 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 hey. Loxo yëpp ci kaw.
Mais est-ce que mi ngi cool? Est-ce que mi ngi cool? Est-ce que dafay yëg, est-ce que mi ngi baax? Benn xale bu sa jàll bàyyi mu lay jël. Li mu dul fekk wax ma lan la ngawal amul di ko di tegu baay di gën benn borom ñu koy jaay. Bëggal yegg si da ngay yëru ndax man nag la baay di ko def ma saay saay ak i moomu jaale ba.
Introduce myself, I'm the master. Ku doon laajte faani ngay ngi. I'm hip hop. La damay tàmbali la studio di seen niveau. Di tàcc ba flow, ay parti yeneen flow di gën a def di ko. Ngay am skigal samay doon di gangster ragal overdose nga leen seede ba sa tàgg ko. Lyrical master, ñi di def may doon di gangster. Saw ko seen dem dem may am ku mel ni man ci seen kër. Menace la, bro, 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 musique bi rappeur. Ba rap rap seen ko ñu woo ko ngeen yaa ba neex. Di def ko chroniqueur, réseau bi sa dëgg. Ñu ay ci ñu def di dal, bay bay ci dëgg.
Ok, waa mais gars dafa léegi.
Xamal la laa bëgg. Xamal la laa bëgg. Su ma nee we say Boza, yaa say fii, ñu ne Boza, Boza, Boza fii. Est-ce que jàpp ngeen li ma teg?
Yes, yes, yes. Woo! Yeah, ay jëpp grande shit ma jox la jaañu benn. Góor yaay may ma ñeexi rek ay fam di kenn. Fii samay rab ba tedd ñëppay xaar ma dugg si xamoo tous la yàgg a dégg yuuxul Allahu akbar. Xeexu ba te akbar. Laissez am si la may part de team la top bar. Ba may muuru puuj yeggoo ci tefesu sël. Te rab kër gi féete bu dee dana du bël. Yéen hip hop is party, te kenn gis party. One track, click, track, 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 track. Tegal ma beat ma yegg, jarul di teg ay xel. Demu fit du yëg daanu fay, ak ay sel. Fëlal fi wala góor, sànni sa ñaari xel. Jàpp xel yi teg ni nguuru mag yi ama ak sel. Dama ay.
Dëgg dafa ay.
Léegi. Say bo, sa. Say bo, sa.
Bo, za.
Bo, sa.
Bo, za.
Bo, sa.
Bo, za.
Yow Boza fi, ma fi wala wala tapi rimi gën a sappi. Mel ni taxaar maa koy nekk
Dama ay torop lii bi laa fi dawal mel ni drogue et réew di ko teg lii bi gën a nice teg big yëpp rap lu bëri la ci yor di ko teg mel ni booy benn évangile mbër yi ma daan bi di rap ama super duper boy naan mel ni coon booy ne ko Youssou Ndour bi di rap booba toppee damay tàggal yow sa buur da ngay lekk biis booy mu ni la suur bi di rap teg naa bere booy bind ci say tuur gis nga booy ni may file bi di rap yaa gën a tey rii bi booy laa fi file maag rap di gën a tey booy gis nga ni ma ko file egg sa MC kowe gis nga ni ma ko file lu may caméra sa gémmiñ daa xëj ubbil pot super mera maa ngi rap booy gis ma sol benn casquette lii mi nice ma koy bote benn benn basket bi di rap bokk maag yow balaa basket bu ma woon yow benn seet bi di rap yow bi di ko nopp di la way seet munoo toog fii bi nga gis man la way seet sa MC laa lay seet nga ko portal la ma seet li ma koy foowe rap rek gis ma booba dama ci foowe yow dama ko yàgg a foowe démb la du tey.
Dafay def ko.
Man tey jii.
Ban bis moo jaar benn baraak? Merci beaucoup, sister. Merci beaucoup. Donc damay daagu ndànk ba benn baraak.
Ba benn baraak.
Jëli fa benn bro dafa def ay locks.
Ay locks, oui.
Habillé wu tout noir, all black represent.
All black represent.
Il se nomme tout simplement Mr.
Mos Def.
Mos Def est demandé sur stage.
Let's go. Yeah, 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 yeah. DJ teel ma lool. DJ teel ma lool, DJ teel ma lool. Yeah. Tivaouane Peulh, est-ce que pare ngeen pour ñu def real motherfucking rap? Est-ce que pare ngeen pour ñu def real motherfucking rap? Yo, nobody, picc ni di body, jolli mën na bëri, mais ku rakap ci la mën. Not worry, I'm back pour the story. Niveau bi doo ko company tóori, mi nar ci jeeg. Mooy check, please, homie, kay get. Li ma rënk la rënk moo tax ma rënk ay chèque, bitch. Wap one, I need the peace, la body ko ñu ci temps bi nga xam ne mënuñu bokk rap jolof bi la ma doof, roy si duñu jim si daaju ci biir Pablo. Again, again, no game, you know I got no friend. I'm back, seen zone, never do ma épargne kenn.
Oh shit!
Yeah.
Mos Def.
Hey, Tivaouane Peulh, if you ready. Pare ngeen ñu def real motherfucking rap. Bring the record, bring the motherfucking shit, nigga.
Let's go, let's go.
Okay. Right now, right now. Hey, loxo yi ci kaw, lii laa bëgg a gis. Sinon damay wàcc rek, du ma rap de. Yo, hey, yo, don't put your hands up. Yëngal mu fi bitches ngeen topp. Yaa ko tey lañ doo koy teg nga am ko jëla dooma dap. Yow mi zombie dap, du nga ba ñu bëri jàpp. Yaa ko tey ni boy da on to back ma ñëpp la ma shot. Yaa di rap ko sing the boy da fuck ma gonna remain rap la ñuy def ko sing the boy da fuck sa boy da free. Hey, I like the this on my disc, but rap la ñuy def in the jungle from the pick up, from the back, and from the street. Like a jungle movie in the double on my way, yo. Keep it fast, keep it fast, finger boy, they eat fast. Yaa ko tey ne ñoo koy teg the boy da génn. Yo, hey, hey, yeah. Li ci géej gi du dugg ci wàll. Soo bëri aju usa plus ne ma daari, aña bari, ne ko duma wori, munoo demal toogi, léegi léegi ma riidi gat, ma ko ko du tëgg gat, boobu ndaw bi tëgg gat, ne ko sandi teg sa tat, te sa doo ko ñëpp di xat, rapport bi gunjay lay ci daloo seeni guddi, ñamal. Yeah. Okay. Example. Yeah. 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 I know the game. Yo, pour sa faat wala sa fofo, rap before, rap before, yo. Pour sa faat wala sa fofo, a nigga rap before, rap before, yo. Run the shit, the brand, the rock, the smoke, boy, the homie, master, stop the rock, the game, the take the I'm together. Yeah, big up round. Okay, I killed the record. Yeah, let me see the next. Yeah, okay, 50 Cent. Yeah, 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 yeah. From the gang to the gang. From the crack to the brand. Crack to the brand, they do my crack. Yo, don't like this. Finger bird again as I'm a job. Ma rap la ñu def, duñu jàpp yi. Rap tey ne ñoo koy teg ma rap ma yëkkati ñun pepper rhyme yi kenn di teg foo, duñu ko di yëkkati. Right shit, finger bird I like a boom bap. Move si côté ya finger bird the bitch you real rap. Yaa ko tey ni benn motherfucker du ma daaf. Pepper rap yi kenn di teg ne ko mësu ko seen rap. Like a this, finger bird the homie give ma no. Pepper rhyme yi kenn di teg boy, ko ci bari go. Mosa di ko teg the boy the is a right man. Pepper rap Bi ngeen di teg boy, you the right man. Man dama yàgg di jóg, never ever ma toog. Yaa ko tey ne doo ma toog te bi sa ndéga te yokk. Moo ko jàpp sa nga boy da am the break. Képp rap bi ngeen di teg boy, yow damay jeeg. I never die, sa nga boy da damay judd man. Képp rap bi ngeen di teg ne boy sama koy jënd man. Yaa ko tey ne yow lay ba seeni tudd man. Moo sa di ko teg dëgg sa bopp dañ ko tudd man. Yéen a nega dañ ko mën. Waxo, nega xame dañ ko mën. Man ma dootul nga àndal asamaan. Takk rab bi yëngu ne du li may teg day mag sa maam. Yéegi wuure. Étoile ko nii ba. Étoile ko da ngeen a seet de. Man balaa ko benn laa jóge pour ñëw ba fii defal leen show. Nu mu demee? Yeah. Okay, okay, right now. Hey, hey, microphone check the cypher, check nga cypher, moo ko teg ne ko rap sama life. Ko tey ne ñoo ko teg ba boy bi ko ko ñu rap la ñu def nga bi ko xame ñoo ko. Microphone check, boy bi si phone test, moo ko di ko teg de nga jàpp ki la doo fresh. Yaa ko tey ne ñoo ko teg ñun dañ ko yàgg man. Ak la ñu dem de jàpp fu ne sax ay asamaan. Boolu siit nga boy de yow we know the game. Ak la ñu dem de MP bi yow de is my name. Like a beat up. Hey, DJ, feel ma loolu. Please, feel ma loolu, DJ.